Ci jotaay bi ak pas-pas bi ngeen ci àndal lu am solo la, ndax lii rek la ñuy xaaree Touba TV. Am na solo lool. Waaw, ma bëgg rek gàttal, ndax xam naa ne waxtu bi xaw naa dem, donc damay tënk rek point yi nga xam ne jàppoon naa ne dina am solo ñu partagé ko. Point bi ci njëkk suñ am muy lu am solo, te képp koo xam ne dugg na ci rajo bi tey, ci télé bi, wax nga ko, muy yëg-yëg bi. Dafa am loo xam ne du wor. Te it ku ci nekk ci donte du lu scientifique, ku ci nekk sa yëg-yëg rek ci jamono da ngay doxee. Te dafa mel ni ñi xool nataal bi yëpp bëri na ñoo xam ne nañ ah man kat am naa yëg-yëg. Li sëñ May Guèye Sil wax nag, dinaa ñëwaat ci waxam tuuti ci kanam. Mën nañ koo bañ ndax moom yëg-yëgam la wax kon. Mais man soxna May mën naa ne yëg-yëg bi ma am, donte du ma ne forcément photo bi lu wér la wala du ma ne forcément lu amul la, waaye yëg-yëg bi ma am damaa gëm ne kii ma jàkkaar loolu sëriñ bi la. Beneen aspect muy deuxième aspect bi muy aspect melokaan bi, te loolu sëriñ boobu dugg di maanaam tey da cee wax loo xam ne daanaka jërul ñu ci sori, ndax moom mi spécialiste ci wàllu kanam gi, tànk bi, taxawaay bi nga xam ne sëñ bi amoon na ko ci diggante réalité entre une photo ak réalité, ndax buñ ne nit dafa am jëmm, yow mii sëñ am buñ la photo woon tey, mën ngaa am jëmm ci photo bi boo xam ne mën naa wute ak sa jëmmi bopp, ndax photo ak réalité wute na. Donc ñu naan dàll yi bi sëñ maanaam tey bi mu poussé ci dàll yi, yéen a ngi gis ay traces baaraam. Kon jar naa tey lu mel noonu. Am na ñoo xam ne ci ñi nga xam ne dañoo saxal ne wérut, nee nañ sëñ bi daawul sol mbaxana. Lu ñu mel bu ñu gëstuwaatee bindum mag ñi, ku mel ni sëñ Moussa Ka, xam nga sëñ am way woowu mu naan keroog la Cheikh Bamba daloo curu sara, jublu xibla di jàng saaru Baqara. Bi mu yeggalee mu teg ca saaru Imran, bam yeggalee daal di woolu ci gaawal. Kon sëñ Moussa Ka mi nga xam ne xam na Sëriñ Tuubaa wax na fii ne Sëriñ Tuubaa bu doon benn yoon boobu mas naa sol mbaxana. Kon mënuñoo jàpp ne du photo bi Sëriñ Tuubaa dawul sol mbaxana, kon loolu mën nañ ne mën nañ ko dàq. Ñu wax tamit ne waaw sëñ bi ci photo bi dafa mel ni kuy reetaan, ndax ñenn ñi moom dañoo jàpp ne Sëriñ Tuubaa rek koo xam ne moom daawul saafonte, amuloon humanité, daawul reetaan. Foofu it sëñ Moussa Ka mën nañ ne dàq na loolu, ndax boo xoolee njuuj njaaj sëñ Moussa Ka doon na wax naan moom rëyul, tuutul, gàttuloon ba dim njóol, bu daa rëy it du ko kekku, dadaa soxoo muñ. Kon ñu xam ne sëriñ bi mën nañoo taxaw foofu ne kon Sëriñ Tuubaa daan na muñ. Te loolu mag ñi ñu mel ni sëñ Moussa Gueye yooyu taxal nañ ko. Ñu ñëw ci jëmmi sëriñ bi, ñuy wax naan sëñ bi dafa tuuti woon ci zahir ak rëyul woon. Sëñ Moustapha Gueye dafa wax lu am solo, te it li ma wax ci sëñ Moussa Ka sànq dégg ngeen, nee na rëyul, tuutiwul, gàttul woon ba dim doon. Kon mën nañ ne sëñ bi tuutiwul woon, waaye nag waaye rëyul woon. Sëñ Moustapha Gueye nee na ci dalil yu wér ne sëñ bi daana sol dara teg sa xaftaan, teg sa jalaat muy tegal. Yéen a may dégg bu baax.
Waaw, sëñ Moustapha Gueye Yarwaay.
Sëñ Moustapha Gueye Yarwaay nee na sëñ Tuubaa daana sol dara teg sa xaftaan doog caa teg jalaat. Kon képp ku tegle, yaakaar naa buñ gisee nataal bi mu xaw a mel ni lu am jëmm, mën naa am tegle baa tax. Sëñ Moussa Gueye waxaat na it ne sëñ bi daawul sol luy buubu. Kon dafa mel ni foofu mbubb mi yam, mën nañoo taxaw foofu ne lii kat mën nañoo nangu ne sëriñ bi la. Njaareem kaggu yooyu ñuy gis mooy borne yi ñuy gis ca kaw photo bi nga xam ne photo bu njaareem la te ñu nangu ko, ñu ngi ciy gis borne yooyu. Kon it loolu mën nañoo taxaw ne lu wér la. Li ci des ci ma gaawoon tuuti muy Irwanu Nadim, ndax bi photo yi génnee rek ñu ci bëri dañoo delluwaat ci Irwanu Nadim bu sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana. Te la mu wax sëñ am damaa bëggoon ñëw ci tuuti ci ñi naan date bi sëñ Mouhamadou Lamine Diop wax ci Irwanu Nadim dafa wute ak 11 mars. Ñu bàyyi xel ne soo duggee ci internet dem ci site yi nga xam ne day convertir datu hégire ak calendrier géorgien, dafay am ay variation. Mooy ñun calendrier bi ñu am, bu ñu fàtte ne ñu tënku ci weer bi bokkul ak calendrier statique, kon mën na am ay variation ci calcul bi. Ñu bàyyi loolu xel. Waaye ci Irwanu Nadim élément yi, te loolu borom xam-xam yi ñëw nañ ci, jaruñu ci dellu, élément yi nga xam ne wax nañ ko dafa méngoo. Waaw, suñu am ku ci nekk mu posé wu une question. Architecte bi ñuy wax Jules Geoffrey, xëy na xamante wutoon nag sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana de.
waaw,
Waaye sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana su waxee ne sëriñ bi dafa jël turel ba teg xeer bi ba mu noppee jàng basmala, ba mu noppee julli ñaari rakka. Ci photo yi architecte bi ñu gis fu sëriñ bi di tegee xeer bi, ñu gis fu mu taxawee di julli ñaari rakka, ñu gis ñu ànd ak moom kenn solu ci dàll ku dul tubaab bi, ñu gis ñu ànd ak moom kenn solu ci mbaxana ku dul tubaab bi. War nañoo mën a nangu ne lii sëriñ bi rek lañ ko mën a misaal.
Dëgg la.
Kon war nañoo aussi bàyyi xel élément yooyu mu nekk lu am solo. Beneen bi, architecte bi, boo xoolee ci site internet Delcamp, ñu bàyyi xel ne Mathieu mi nga xam ne moo dugal photo yi moomul site Delcamp. Delcamp est un site boo xam ne dañ ciy jaay aux enchères. Yow mii sëñ am wala sëñ Jibril, bu ngeen amoon loo.
Xam ne ci seen maam dafa nekk lu am valeur, bu leen neexee jël ko jaay ko aux enchères dem Bu ko defee bu jaree ngeen jox ci site bi parti kii yëpp Intérêt am.
Dëgg la. participation.
Léegi moom boo duggee ci site bi di nga gis ne tubaab bi du ñeenti photo yu sëriñ bi rek moo nekk ci album bi. Mathieu daf ne daf ko jël ci albumu architecte bu ñuy wax Jean Geoffrey. Ci ab album boobu boo duggee ci site bi di nga gis am na ci boo xam ne tubaab bi moo ànd ak njabootam. Même écriture, même légende, bind ci Diourbel 1918. Kon mu wane ne moom dafa nekkoon Diourbel ci jamonoy liggéeyu jumaa ji. Am na ci photo yoo xam ne ay këll la, am na ci ne xam nañ ne tubaab bëgg nañ ñoom ci wàllu souvenir ak wàllu art. Kon du ñeenti photo yi sëñ boobu rek moo nekkoon ci album bi. Kon bu fekkee ne saxal nañ photo yëpp ci album bi ne dëgg la, kii J. Geoffrey la, kii ak njabootam la, lii photo yu mu jël la. Kon photo yooyu mu jël ci sëñ bi mënuñoo def lu dul saxal ne dëgg la, ndax ci biir benn album la nekk, mu dencoon ko ba explorateur bi trouvé ko. Kon may wax rek ne ni ko borom xam-xam yi waxee, man damaa jàpp ne war nañoo nag gëstuwaat, ndax ñii wax ne du sëriñ bi Pastef rek lañ ci àndal, ñii wax ne moom it la, Pastef lañ ci àndal. Waaye bu sëñ Mbaye Guèye Sylla, maa ngi koy ziar bu baax, di ko félicité ci téeréem bu am solo bi mu bind, muy Cheikh Ahmadou Bamba, que sont devenus ceux qui ont essayé d'entraver la mission. Muy téere bu am solo bu mu bind ci sëriñ bi ak ñi doon ànd ak moom ci wàllu liggéey bi. Waaye bu fekkee daf ne rek bu dul loo xam ne lu authentique la rek, bu dul loo xam ne jëlewu ma ko ci archive rek, du ma ko mën a gëm. Xamal ko ne bëri na ay mbir, bëri na ay éléments yoo xam ne existe na, lu wér la te nekkul cartographie wuñ ko ci archive. Bëri na ñoo xam ne ci ñun suñuy maam wala suñuy maamaat dencoon nañ yoo xam ne jeexitalu sëriñ bi la te amul numéro, cartographie wuñ ko ci archive. Ndax waa ji Sëñ Kaye wax na ko ci collection personnelle am la yoroon. Donc mën naa ne du loo xam ne automatiquement waa archive nationale wala archive officielle yi dañ koy yor cartographie ko. Bëri na sëñ Jili ñëw, sëñ Jili ñaa ñëw na ci moo am fu may daaneelee rek sëñ am. Xam nga bu ñuy wax waxu Sëñ Tuubaa moom dafa neex a leeralal, ndax léppam da koo bind. Léppam it da ciy indi ay leeral yu am solo. Te it nañ bàyyi xel ne Sëñ Tuubaa dafa amoon li ñuy wax ci wàllu melokaanam, wàllu jamal ak jalal ak jamal. Nu ñu bàyyi xel ne ci gëstukat borom xam-xam yi nit ñu ko waxee ne Sëriñ Tuubaa jamonoy natt bi, jamonoy sàkku ngërëm gi bokkut ak jamono bi amee ngërëm. Te bëri na ci wàllu bindam, boo ko saytoo xool ko di nga gis différenciation yu am solo ci misaalu boppam. Ndax boot loxo yi ñuy wax ak sëñ bi daawul gestu, ak sëñ bi daawul naan kafe. Xam nga sëñ am, yaakaar naa ne xasida gi ñuy wax inna Allaha astara, mooy xasida in xaadili min ilahi fadlu wal karam bilan siraati muhtaram.
waaw, karamu wa inni dahra
Sëñ Tuubaa lan la ci wax? Nabastu laj wal aliya badala, xad xaadali badala.
xad xaadali
Laj googu, jaayante googu mu jaayante, muy fanweeri mbir ak ñett yoo xam ne da koo jaayante ba ko. Mag ñi nee nañ demoon nañ ba jàpp ñu laj bi nabastu tax lañ jàpp, muy 28 moo ci desoon. Kon dañ ñuy nettali ne Sëñ Tuubaa dafa dem ba suñ borom may ko juróom yi, juróom yooyu mu ko may ngir mu mën koo def, bokk na ci naan kafe, bokk na ci booti loxo ak yu ni mel. Donc pour wax rek ne day jar ñu xóotal gëstu bi ngir bàyyi xel yenn jeexital yi, bañ a gaaw a approuvé waaye bañ a gaaw a bañ. Te it fi may waxee rek mooy yaakaar naa nangul photo bi pour l'instant ba baa ñu ciy am authentification moo gën a wóor ñàkk koo nangul te muy sëriñ.
Dëgg la.
Ndax donte dañoo demoon ba ci biir ñu ne lii ko du sëriñ bi, waaye fonk ko ba foofa rek moo gën ñu ne ah du sëriñ bi, soofantal ko te fekk muy sëriñ bi. Loolu yaakaar naa murid bu ne war na koo mën a moytu.
Jërëjëf Mbacke.
May santaat bu baax rek ci initiative bi, di soññaat sama bopp ci sëriñ bi rek, di soññaat mbokku taalibe bi yëpp ci sëriñ bi, ñu xam ne ki ñu am keneen amu ko ku dul ñun, ñu gën koo jàpp, gën a yër, gën a teewlu. Te it projet de musée boobu ñuy wax, ñu jàpp ne suñ jëriñ di wax, ñu jàpp ne lu am solo la, farata la loo xam ne ñëpp war nañ cee taxaw ngir dëggal ko.
Jërëjëf Mbacke.
Bu baax suñu am sëñ.
Ñu ngi lay gërëm. Ñu ngi lay gërëm.